Lamb am na innovation.
Waaw, moo ma jaaxal, lamb ji kay tey moom am na parité.
Xam nga amoon na fi ku jigéen bu taxawoon di arbitre ñu koy yuuxu, waaye léegi miin nanu. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo waat ñoom ñaar. Attention, lewtoo Farouche baax na, waaye Zambala dafa aj garde bi.
Waaw.
Pat na ko ca suuf. Ndeysaan, sama xel dem na ci Assane Mbéri, yàlla na ko Yàlla yërëm. Borom tànk bi daa doon padd mobile 1 écurie Waalo, daa doon padd moom tam, waaye Doudou Sané day padd.
Mooy borom padd kooko ko moom.
Attention, door na ca doq ba, dal na wala dalul, loo ci mënti dégg. Kurpeñ ya dem na, meb na waaye demul moom Zambala. Ay waay, bëri xele waay, door fayu badu le phénomène. Farouche boot na Ngunjaan joor léegi. Ah, Zambala mu ngi jàkkaarloog Ngunjaan pey, mu ngi boot xurwa jàkkaarloog joor. Attention, matu moytu la mbër bu boot ñaari guy yële ngay gis ci terrain bi, moytul ma ko. Gis nga Farouche demaat na fa, foofu rek laa mën a yow xaan nag ku dégg séeréer. Ñaari guy yi dara lañ fi la leen fekk, ay guy yi cosaan lanu am la na ca ne. Gis nga ay laaw boobu, ay boobu uppercut bu dalee fu ñu jëm. Xeex ba jaarul yoon, kaawoo day am, daw na song ko. Ah, mu ngi koy manœuvrer. Zambala xamatul fu mu nekk. Ah.
Jeexal bëre bi.
Ah.
Zambala bëggul lu jeexal bëre bi fi mu ne nii.
Mais ñaari mbër yi dañoo sonn wala lan la?
Dañoo commencé sonn.
Mais ñaari xale yaa ngi xiixat. Laa ilaha illallah. Cay bii combat.
Ah, doy na waar. La yaakaaroon nañ ne combat bi dina gaaw waaye gaaw.
Foogoon naa day gaaw, waaye bii combat beneen affaire la. Waaye matu moytul ma mbër bu munul bëre, bëre bu bënnul.
Waaw.
Xale bi seen bëre bu bënnoon.
Combat bu bënnoon, combat ba jeex na bu yàgg.
Gis naa ay clé bu yàgg.
Mais bu bënnul, lamb ji dafiy yàgg ndax lu sa morom def nga dindi ko.
Dañoo sonn ñoom ñaar. Arbitre a ngi wax ak ñoom, nee na bëre leen bala avertissement di am. Xoolal Feu Rouge a ngay fuddu. Ay waay, xale yi waay.
Xale yi bëreetuñu.
Xoolal ma Zambala, songo be ko waroon arrangé, waaye bu ñu songoo mu rocceeku. Ay booba bu daloon fu ñu jëm.
Ah, mbaa duñ ko farijee croisement Ngoundiane.
Lu ne xëj na ci bu taggee sin ñu jël ko assurance nga. Xoolal ma porte ba xale bi lu muy def li. Mais Feu Rouge mi baaxul ah.
Ah, Farouche mi.
Xamante ne ñu ñoom ñaar ci signature bi da koo newoon lu tax ñëwul, mu ne xam na lu tax, waaye lamb ja dana ñëw. Feu Rouge door na, ña ngay xeex ñoom ñaar. Ndeysaan, soxna Fay ca woy ya ci troupe Adama Ndour la bokk, mooy deuxième micro. Xoolal xale ba, xeex ba jeex na.
Xeex ba jeex na tàkk.
Coono ñëw na.
Coono ñëw na de.
Ah, ñoo ngay seere la pataake. Sëriñ bi waxatul dëgg, entraînement moo mën a feeñ fii ñu toll.
Kese kese, chaque jour ma wax ko xale yi.
Sëriñ amatu fi, butéel yëpp jeex na. Ay waay, xale yi la ñuy def ni. Hey, ay lay dessiné wu ca grand combat ba.
Ah.
Assurance ak Bour Sine.
Doy na waar.
Xale yaa ngay xeex, waaye assurance Bour Sine a ngay xeex.
Waaye l'essentiel.
Ah.
Bu ñu ñëwee ci digg géew gi nañ ko fa wone.
Looloo gën a wóor de.
Looloo gën a wóor.
Xam nga buñ ci yeggee danaa la ñamal matu.
Ah.
Cay matu borom télé bu mag ba.
Kon de buñ ca yeggee moom dina neex.
Ma matu lakk joolaa ba. Eh, laa ilaha illallah.
Eh eh, ñu ngay xeex.
Marto ya, marto ya ngay dal.
Kaawo kaawo.
Kawo nañu dobu waaye daanu wuñu.
Dem na ardo. Arbitre gisul waaye.
Attention.
Ardo.
Attention, Feu Rouge.
Arbitre gisul waaye Farouche dem na ardo.
Laa ilaha illallah. La moytu warul woon moom nangu mu yeewu.
Eh.
Bu yeewoo du baax. Xoolal xale yaa ngay kaas. Xale yaa ngay kaas.
Ñoom ñaar ay mbokk la nu, matu.
Ñoom ñaar ay mbokk lañu.
Ay mbokk la nu. Kii yaayam daa jóge fii dem sëyi fële, kii jaayam jóge foofu dem sëyi feneen. Xale yi xamuñu. Bu nu waxtaanee rek du nu bëre. Xam nga li la koy won. Zambala sama doomu rakk la. Maag yaayam a bokk benn baay. Kii suñu ñaari yaay bokk ndey ak baay jamono.
Loolu famille la de.
Moo indi ki nga xam ne moom moo di Feu Rouge. Bu nu waxtaanee rek du nu bëre.
Waroon na noo waxtaan nag.
Waaye xam nga sport écurie moo wax dëgg administration. Koo bokkalul écurie mën ngeen bëre. Loolooy administration. Waaye waa Dakar a ngi laajte ban seen a koy def direct. Waaye danañ ci ñëw léegi.
Ci kanam a kanam.
Incha Allah balaa grand combat bi Badou, danañ activer chaîne yi.
Danañ activer direct yi.
Waaw, danañ ko activer. Combat ba demaat na.
Ay ca combat ba demaat na.
Zambala ak Feu Rouge. Fii ci stade.
Nekk dem nga ardo daal di ñëw.
Waaw, ku ne ñam nga.
Lan la, temps bee jeex wala lan?
Temps bi jeex na.
Temps bi jeex na, dañuy dem prolongation.
Dem waxtaan.
Parce que ku ci nekk am nga.
Dem leen ci
Waaye ndeysaan suñu papa Sidi Diakhaté ñëw na. Ndeysaan suñu papa Sidi Diakhaté ñëw na.
Ndeysaan, xam nga matu ñaari toogin laa toog.
Dëgg la.
Promoteur bi may nijaayam.
Dëgg la.
Waaye nag si xam nga Sidi Diakhaté bu ñëwee danañ bàyyi. Topp dem dalal ko te ñëwaat.
Dalal ko te ñëwaat. Ndeysaan bu nu paree faaw ñu dem jëli ki nga xamante ne mooy suñu papa Sidi Diakhaté ñëw na ci làmb ji. Nee naa la combat bi ñu yaakaaroon ni dina yomb yombul. Laa ilaaha illallah ci diggante ki nga xamante ne mooy Feu Rouge ak Zambala. Waaye nee naa la Zambala ndax dafa bëgg a doon turandoo ba. Feu Rouge bi ndax dafa bëgg a doon turandoo bi. Ñaari ndaanaan lañ tuddee seen bopp ndeysaan. Ayca mayaat nañ leen prolongation ñoom ñaar, Zambala ak Farouz. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo, Zambala ak Farouz. Zambala ak Farouz. Farouz ngeen jàkkaarlool, Zambala wan leen ginnaaw. Ndeysaan ñu ngi fii ci stade municipal bu Ngoundiane, ñu ànd ak borom Mousnakh Production muy Ousseynou Ngom. Ndeysaan nee naa la ñu jógee ci tabaski. Ay ca door fayu. Farouz sànni na, Zambala fayu. Farouz Zambala. Farouz ak Zambala. Li mbaa du jeexee ci match nul du neex. Mbaa du jeexee ci match nul. Farouz ak Zambala. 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 Farouz Zambala. Hee, Zambala door na. Farouz Zambala, Farouz fayu. Farouz Zambala.
Dañ leen créer fii bunt. Sinon romb beeg rombaat day yàq seen Dañ leen créer fii bunt.
Farouz Zambala.
Wala yow créer ko benn bunt.
Farouz Zambala. Demaat na ardo, waaye ñee lan lañu war a xeex? Hee. Farouz ak Zambala. Ndeysaan da koo door ci R4 bi. Ci R4 bi la ko door, te R4 bi moom buñ la fa laalee.
Sa yaram su tàngee rek.
Sa yaram bu tàngee rek foog ngay sañee. Ndeysaan ginnaaw bi Farouz demee ardo daal di ñëwaat. Arbitre bi sifflé waat na, ñaari mbër yi di lewtoo. Ña ngay damante ay baaraam. Farouz Zambala fam ko dooroon fa la koy delloowaat, boobu dal na.
Kurpa jëwale tëf.
Nee na tëf kay.
Boobu moom kenn du laaj fa mu dal.
Youssou Ndour ak Nees. Te Yàlla sunu borom bu répondre rek musibaam.
Bu rëppoon rek mu dem.
Ñaari xale yaa ngi naxante, ñoom ñaar ñamante nañu matu.
Ñamante nañu dox, doorante nañ kurse ne ku ci nekk dem nga ardo.
Kenn ku ne xam nga sa morom la muy saf, ndax kenn ku ne gaañ nga sa morom. Arbitre a ngi leen di xool vigilamment, nee na leen bëre leen balaa seen temps di jeex. Arbitre bëggul ñu nul. Waaw, arbitre, yow laa faral. Ah, jàpp na ca loxo ya fekk daw na jël Zambala. Loolu daanu ko, Zambala génn na ca. Ah, am na ñu yuuxu de. Bu ñu jàppee sa mbër ndaw ak moom, balaa nga xam li xew da ngay gis mu taxawaat, nga doog a jàpp ne daanuwul. Attention, Zambala jàpp na, Zambala jàpp na, Farouz jàpp na, kenn ku ne benn loxo. Arbitre atte na.
Jeex na.
Ah.
Bi jeex na, dañuy match nul ñoom ñaar.
Boo wattuwul.
Ndax ku ci nekk am nga benn avertissement.
Boo wattuwul, match nul ñoom ñaar.